Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa afna xadimi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba, liggéeyaakonam bu mag ba. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu diwaanu salawaat, nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte delsiwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi nga xam ne Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Sohibu radiyallahu taala anhu moo koy bind. Tey nag sunu salaatu mooy: allahuma salli ala sayidina wa maulana Muhammadin al urwati al wusqa wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi warsuqni bi jaahi saadatan tabqa. Salaatu gu tedd gi lañ fas yéene ànd ak yéen, mu bokk ci salawaatul xadimiya yi nga xam ne Seexul Xadim moo ko def. Nga xam ne salaatu gi dafa matale sëkk, salaatu gu matale sëkk la. Tàmbali: yow buur bi, Yàlla nga jule ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad, mi nga xam ne mooy al urwatil wusqa, mooy buum gu dëgër ga. Nga xam ne noonu la melalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ko mooy turu yonent bi di al urwatul wusqa, nga xam ne mooy buum gi jokkale directement diggante jaam ñi ak seen borom, ndax moo indi sariya bi nga xamee ne moo lënkale nit ki ak boroomam. Kon yonent bi mooy al urwatul wusqa. Fa xadis tamsaka bil urwatil wusqa. Kon ku ngoy ci gëm Yàlla, ngoy nga ci buum gu dëgër gi. Te gëm Yàlla gi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko fi indi, ca moom la jaaree. Kon moom itam mooy al urwatul wusqa. Waaye wasallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi, na nga julli ci moom ak ñoñam ak sahabaam. Waaye nag warsuqni bi jaahi saadatan tabqa, maa ngi lay ñaan ci barkeb yonent bi ca wàccuwaayam fa sunu boroom, nga wërsëgale ma texe ju sax, texe goo xam ne day sax, texe ak àddina ak alaxira gu sax, nga xam ne du dañ mukk mukk. Salaatu gi, gis nga ni ko sëñ bi defee, dafa yéeme. Dafa tàmbale ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi mu indee tawxiid, wane ne Yàlla mooy buur, ba tax mu indi tur bi gën a màgg ci tur yi, te mooy Allahu. Yaa Allahu, ñu soppi yaaga miim nga muy allahumma, nga xam ne Yàlla mooy ki nga xam ne soxlaalul kenn dara te ñëpp a ko soxlaal. Moom la njëkk a woo ba noppi nag kañ yonent bi ne moom mooy buum gu dëgër gi nga xam ne moo lënkale jaam bi ak boroomam. Ba ak ba ñaan nag Yàlla julli ci moom ak ñu ñam ak saabaam. Ba noppi nag mujjee salaatu gi nag ñaan Yàlla may ko texe gu sax dàkk, texe gu faaw gu dappitu ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon salaatu gi salaatu gu am solo la. As-saadatul abadi nag mooy nga am ngërëmal Yàlla, mucc ci sawara, dugg ajjana. Loolu ci as-saadatul abadiya la bokk. Képp ku bëgg a am bonheur, képp ku bëgg a am texe, nay jàng salaatu gi. Salaatu gu am solo la. Gis nga al urwatul wusqa rek, tur woowu, ñaari tur yooyu boo ko adade da lay jox 960, moo tolloog turu Yàlla wi di ganiyu. Al urwatu rek da lay jox 312, moo tolloog baasitu. Kon al urwatul wusqa 960 la, tolloog ganiyu. Salaatu gi nag valeur numéro gam mooy 3897, 3897. Loolu mooy boo jëlee turu Yàlla wi di xafooru baax yi, Yàlla mi aji jégalaa kon bi tey éternel, tey ku des. Yàlla moom mu tey jégalaa kon bi, ñaari tur yooyu boo leen boole moo lay jox 1299. 1299 boo ko multiplier par 3 moo lay jox 3897, di sunu salaatu gu tedd gi. Kon mën nañu yem fi beneen jotaay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.